Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guèye Thiès ak Diop Iseg ñoo lëmbee yéen kay ñu xëyandool. Guèye Thiès mooy Assane Guèye di xale bu góor bi ñu ne moo rey Marème Diagne ca Thiès. Les Échos nañu ci xibaar ñu amee, xale bu jigéen bi di Marème Diagne da doon bëggante ak Assane Guèye, maanaam ñoom ñaar dañu doon génn. Marème bàyyi ko fi dem sëy keneen, tax Assane Guèye rey xale bu jigéen bi ci anam wu ñaaw. Moom Assane Guèye, yéen kay bi mi ngi ñuy xamal ne Maroc la ne woon, fa la jóge. Ba muy ñëw lenn rekk ko andi woon, mu di fayonte se xale bu jigéen bi mu jàpp ne da koo trahir. Libération nañu keroog alxames ca la jóge Maroc ñëw Sénégal. Bi muy ñëw nag yëgalu ko benn mbokkam, waxu ko kenn. Li mu wax enquête kat yi moom Assane Gueye, Libération ne nañu moo fi des, ndax nee na leen dama bëggoon Mariam Diagne ba dof, nee woon naa ko bés boo ma fi bàyyee dem sëy ak beneen góor dama lay rey. Deful li ma ko waxoon, moo taxit man def naa la ma ko waxoon. Grand Place xamal ñu ne xale bu jigéen boobee ex faram faat Mariam Diagne la tuddoon, étudiante la woon ci université bu Thiès. Xaalis bi Assane Gueye daan def ci moom jamono ji ñuy génn doon bëggante la ko Assane doon laaj. L'Observateur ne ko nee nañu xaalis ba mi ngi toll ci 3 millions. L'Obs teg ci di ñu wax ni Assane Gueye rayee Mariam Diagne. Ubbil yéenekaay bi, keroog samedi ay 14 heures ci la ko rey. Journal bi nañu waaye lu jiitu loolee, keroog àjjuma ci la Assane Gueye demoon kër ñoom Mariam Diagne, indi fa scandale ne parents xale bu jigéen bi ginnaaw Mariam daf ma trahir, bàyyi ma fi dem sëye keneen, na ma delloo xaalis bi ma ko doon jox, samay 3 millions mi ngi ci moom. L'Observateur nañu ndaw si di Mariam Diagne jëloon na engagement fay xaalis bi ba mu mat sëkk, ba jotoon ci waxtaan ak jëkkëram. Waaye ba jëkkër ja woowee Assane Gueye téléphone, ñoom ñaar di waxtaan, waxtaan wa ci xuloo la mujj. Loolee tax jëkkëru Mariam Diagne di ab moodu moodu bu nekk Italie siisu ne fayetul dara. Ca la Assane tëkkoo xale bu jigéen bi ne dana ko rey. Mbokki xale bu jigéen bi yëkkoo dem police porté ji plainte. Police dem kër Assane Gueye di ko jëli, fekkuñu ko fa. Assane bàyyi ba keroog samedi waa kër ñoom Mariam Diagne dajaloo di añ, mu jaare ci buntu kenkaayri ba yore paakaam, yéeg ci néegu ndaw si fekk ko fa, jamot ko paaka ba mu jaare ca faatu. Vox Populi nañu 10 jam-jami paaka ak juróom-ñaar la ñu fekk ci Mariam Diagne, 17 coups de couteau. Te sax ndekete xale bu jigéen bi di Mariam Diagne dafa ëmboon. Soxna Ndiaye di yaayi Assane Gueye ne ci xët mu njëkk Vox Populi doomam di Assane Gueye dafa amee feebaru xel, waxoon na ko Mariam ba ne ko na ko bàyyi. Enquête dina kay nañu jëye ji moom dafa ëpp. Journal bi tegal ñu ci ne muy Mariam Diagne Faye mi ñu faat ak Assane Gueye mi ko faat, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom demoon nga police porté ji plainte sa morom. Lattre bi nañu xaw ma ban journée de la femme de, waaye bi weesu moom duñu ko gaaw fàtte ci réew mi, ne tàng na jiira ci jigéen ñi réew mi. Ndax bu weesoo Mariam Diagne mi ñu faat ca Thiès, am na yeneen ñeenti jigéen yu faatu ci l'accident ci yoonu Fatick wi. Soleil national nañu accident boobee ma nga amee ca Njuujuuf, benn bus moo fa këpp, juróom-ñaari doomi aadama faatu ci. Source A nañu week-end bi moo tàngoon te tar te mitti te bari deret ci réew mi. 12 doomi aadama faatu nañu ci diggante Kaolack, Thiès, Koumpentoum ak Fatick. Mu di lu mitti ci xol. Xel yu ci bari ñoo nga ca mbirum Dieynaba Baldé ak Diop Iseg. Journal L'As moom la xëy ci xëtamu njëkk xamal ñu ne Mamadou Diop ñu naan ko Diop Iseg ma nga cab garde à vue ba léegi. Ñi koy toppee ay tuuma it convoqué waat nañu leen tey ji. Journal bi gis nañ li am ci diggante Mamadou Diop Iseg ak xale bu jigéen bii di Dieynaba Baldé ab scandale la bu bari lu ca laxasu. Lise ko mel na ku naan ko xamoo ca dara sax, ne ñoo nga ci wax waxi viol suivi de grossesse, di ci wax waxi extorsion de fonds ak diffusion données personnelles. Waaye ak lu ci mën di xew, waa jii di Diop Iseg moom arrêté nañu ko. Xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé, police mi ngi enquête ci ay atam. Li ñu bëgg a xam moo di ndax li ñu naan Dieynaba Baldé mineur la, loolee dëgg la am déet. Xale bu jigéen bi dafa mel ne ku def jugement, ndax kayitu juddu wi mu yore, enquêteurs yi gis nañu ne 2011 ci la ñu ko defar.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.